Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Dafa am débat bu am solo boo xamante ne mi ngi am léegi léegi nii, moom lañ leen bëgg a dégtal. Mu nekk débat bu am solo ci diggante Oustaz Moussa Cissé Salafi ak Abdourahmane Cissé Suufi. Ñu bàyyi ci xel Oustaz Moussa Cissé, kuy topp chaîne YouTube bu Daaru Sunna, kooku moom mooy salafi bi, mooy sunnit bi. Ki nga xamante ne mooy Abdourahmane Cissé, moom mooy sufiyanke bi, moom mooy Tiijaan bi. Léegi nag ñi ngi def débat ci tomb bi nga xamante ne mooy ñan ñooy ahlu sunna, ñan ñooy ñooñu sunna. Débat bu am solo la nag, xam naa ñi ngi leen koy tegal léegi léegi nii, ndax mi ngi nii soog a tàmbali.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa wala. Ñi ngi sant Yàlla tabaraka wa taala, di ko dimbandikoo, di ko ñaan mu jéggal ñu suñuy bàkkaar, musal ñu ci suñu ay bakkan ak suñu ñaaw téefi jëf, di julli ci sunu sang bu tedd ba sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla sëmbartal xéwalam ak yërmandeem ak muccam ci moom, defal ko waa këram ak ay soxaabaam ak képp ko topp njubam ba ilaa yawmi diin. Di nuyu waa groupe bi, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, di sant borom bi tabaraka wa taala, di ko ñaan mu sellal sunuy jëf ci biir ak ci biti, waaye taw féexal ñu ba jubal sunuy wax itam mu dëppoo ak li mu gërëm. Di nuyu mbokk mi nga xam ne moom moo ñu ubbil ak ustaas bi nga xam ne moom lañu war a seqal waxtaan wi, muy sëñ Abdourahmane Cissé. Man maa ngi tudd Moussa Cissé. Di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu génne njëriñ ci jataay bi, leeral ci dëgg, Yàlla boole ñu ci ñi nga xam ne itam bu ñu déggee wax danañ jël la ci gën a rafet ñu topp ko. Yàlla boole ñu ci ñi nga xam ne dañuy nangu dëgg ak fu mu mën a jógee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi al-awwali al-akhiri al-zahiri al-batin, wa huwa bikulli shay'in alim. Alqa'il: afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Walqa'il aydan: yu'ti alhikmata man yasha wa yu'ta alhikmata faqad utiya khayran kathira wa ma yadhakkaru ila ulul albab wa fawqa kulli zi ilmin alim. Wassalatu wassalamu ala nuri sati'i walbarqi llami'i manba'i alfayd alilahiyya wa muqtabisi nurihi albahiyya, sayyidina Muhammadin alfatih lima uxliqa walxaatimi lima sabaq, nasiri alxaqi bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim, wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Alqaa'il: baligu anni walaw aaya. Walqaa'il aydan: falyuballigh ash-shaahida alghaa'ib fa rubba muballighin aw amila saami. Mbokk yi ci Yàlla, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di ndokkeel, di ñëw présenté wu ci débat boo xam ne war na am ci diggante Abdourahmane Cissé ak sinu di nuyu sinu mbokk rek Cheikh Moussa Cissé. Wax dëgg Yàlla, si ndoom baay la, macha Allah, ñu ngi lay ziar bu baax, di nuyu dëgg-dëgg ki nga xam ne moom moo génnee si man moo bi léegi, nekk mbokk taale bu baax, di ko ziar bu baax moom tamit, di nuyu mboolem ñi nga xam ne seen numéro mu ngi ci biir groupe bi, di leen ndokkeel. Wa ala kulli xaal, wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Di ñaan Yàlla moomu mu jubale ñu ila siraatihi almustaqim. Ñu ngi nuyu mboolem koo xam ne mu ngi si mañ moo bi rek, incha Allahu rabbi. Seen mbokk la Abdourahmane Cissé, macha Allah.
Alhamdulillah.
Fay nuyu di Oustaz Moussa Cissé, mbokk moom ngeen dégg mooy mbokk salafi bi, wax na ci ay ñaanam. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp, Yàlla nañ ko Yàlla yombalal, nga xam ne dañuy dégg dëgg te topp ko. Ginnaaw loolu, Seydi Abdourahman Cissé moom tamit wax na lu mel noonu, ne Yàlla nañu Yàlla woon dëgg te wërsëgal ñu ñu topp ko. Di wax ne alhamdulillah, débat bi ibbeeku na. Ku nekk ci yéen ñaar dañ koy may 10 minutes mu développé. Seydi Mohamed mooy Moussa Cissé, ginnaaw yaa njëkk wàccee audio, dañ ñuy ñëwal ci ñan ñooy ahlu sunna wal jamaa, ñan ñooy ñooñu ahlu sunna wal jamaa. May nañ la 10 minutes. 10 minutes nag, bu ñu sañoon audio yi boo koy dugal nga def ko 3 minutes bu nekk nga dagg ko, dernière bi nga def ko 4 minutes, ndax mbokk mi lay déglu moom tamit mën a am temps mën a dégluwaale. Léegi nag boo dugalee say 10 minutes ba mot, dinañ may mbokk mi laata muy dugal audio 3 minutes mu soog a tàmbale enregistré. Noonu de lañ ko bëggee. Ñu ngi leen di jaajëfal baax, macha.
Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Allahumma anfa'na bima allamtana wa allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Ñu ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di nuyuwaat mbokk mi nga xam ne mooy idaara jilsa bi, donte la tur bi nag jàpp ma ko. Ngir ñëw ci sa laaj bu njëkk bi, mooy ñan ñooy ahlu sunnati wal jamaa. Ngir xamle loolu, xëy na dana njëkk ñëw ci xamle lan mooy sunna ak lan mooy aljamaa ba pare, doori ñëw nag ci ñan ñooy ahlu sunna wal jamaa. Baatu sunna ci arab dafay firi a tariqa wa siira, mooy aw yoon wala aw doxalin, moo xam nag bu rafet la wala bu ñaaw, maanaam ci làkku arab. Ibnu Faris dafay wax ne anna sunnata asira wa sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam siiratuhu. Nee na sunna mooy siira, nee na sunna yonente bi alayhi salatu wasalaam mooy siiraam. Kon loolu mooy ci wàllu làkku arab bi. Boo ñëwee nag ci istilaax, lan mooy sunna? Xëy na boroom xam-xam yi, par rapport ku nekk ak branche bi ngay waxee, danañuy xamle sunna ci ay xamleen yu wutee. Boo nemee ci ñi ñuy tudde al muhaddisuun, ñoom dañ naan sunna mooy maa usira an nabi sallallahu alayhi wa sallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw sifatin xulqiya aw xilqiya aw siira, sawaun kaana zalika qabla al bi'tha am ba'daha. Mooy sunna ci ñoom mooy luñ jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ay wax, ci jëf, ci lu mu saxal, ci melokaan boo xam ne melokaanu jikko la wala melokaanu bind wala sax ak dundam, moo xam loola avant Yàlla di ko yónni la wala après bi mu ko yónnee. Loolu mooy almuhaddisoon. Boo ñëwee ci fuqahaaw yi, sunna fi ñoom mooy loo xam ne yeggul ci farata, mooy loo xam ne yeggul ci farata, ñu koy tuddee mustahab wala yeneen tur yi ñu koy jox. Kon loolu mooy fuqahaa yi. Moo tax alxatib al baghdadi day wax ne wa qad galaba ala alsinati fuqaha annahum yutliquuna sunna bima laysa bi waajib. Nee na not na ci làmmiñu fuqahaa yi, ñoom bu ñu waxee sunna dañ caa jublu loo xam ne nekkul lu war. Kadalik ku mel ni Ibnu Hajar loolu lay wax ci bi muy wax taarifu sunna inda al fuqaha. Boo ñëwee ci nag ñeneen ñuy tuddee al usuliyoon, ñoom dañuy wax ne sunna mooy maa nuqila an nabi sallallahu alayhi wa sallam min qawlin aw fi'lin aw taqrir, mooy loo xam ne dañ ko toxalee ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci wax ak jëf ak lu mu saxal. Ndax ñoom usuliyoon yi, li leen soxlaal mooy li nga xam ne mooy source sariya yi, mooy fi ñuy jëlee diine. Ñoom itam en même temps liñ ciy soxla mooy diir biñ ko yónnee ak bi mu faatoo, ndax dañ ne foofu la ñuy jëlee àttee diine yi, ci loolu la ñuy jëlee diine. Moo tax ñoom loolu mooy sunna fi ñoom.
Waaw mbokk yi, xam naa dañuy dagg fii première partie bi, ndax Oustaz Moussa Cissé mi ngi enregistré waat. Su ko defee ñu ñëw ci deuxième partie bi.
Wala wàcc na sax, xaaral ñu déglu ko benn yoon.
Kon loolu mooy sunna ci usul yoon yi, mooy luñ toxalee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci wax, jëf, wala ñu jëf ci kanamam wala wax ci kanamam mu saxal ko. Bu ñëwee ci aljamaa, baatu jamaa li muy firi rek mooy mbooloo, day firi mbooloo wala dëppoo ci dara. Waaye buñ waxee jamaa fii nga xam ne fi la ñuy wax ahlu sunna wal jamaa, bu ñu waxee jamaa foofu ñu ngi ci namm mbooloo ma nga xam ne ñoo dëppoo ci dëgg. Xëy na am na yeneen i taarifaat, waaye boobu moo ci gën a fës. Te loolu bu ñëwee ci ahlu sunna wal jamaa, boo boolee ñaari baat yi nag di ko firi nag, boo nga xam ne boobu mooy ñëw ci deuxième laaj bi, mooy ñan ñooy ahlu sunna wal jamaa, wala sax mooy ñëw ci laaj bi carrément, mooy ñan ñooy ahlu sunna wal jamaa. Kon foofu boo déggee ahlu sunna, yaa ngi wax waa sunna ak jamaa. Kon loolu nga wax, ndax ahlu moom mooy waa. Bu ñu ahlu rek mooy axasu naasi, wala ahlu shay hum axasu naasi bihi, mooy bu ñu ne maanaam waa nanga mooy ña gën a jagoo mbir mooma. Kon bu ñu ne waa sunna mooy ñi nga xam ne ñoom xëy na ñoo gën a jagoo sunna, ñoom ñoo gën a jagoo sunna, mooy bi maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo topp sunna wala ñoo gën a jagoo ci topp sunna, ci topp ko, ci fas ko, ci jëfee ko, ci wax, nga xam ne loolu lañ doon tuddee ahlu sunna. Léegi nag bu ñu waxee ahlu sunna ci borom xam-xam yi, dafa am ñaari maanaa yuñ koy firee. Te maanaa mu njëkk mi mooy maanaa moo xam ne moo gën a yaatu, mooy ñëpp ñoo xam ne ci lislaam lañ bokk te bokk ñoog rafida yi. Rafida yi buñ ko waxee muy chiites yi, ñëpp ñu bokkul ci rafida yi rek ci lislaam dañ leen di tuddee ahlu sunna. Loolu xëy na li ko waral mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf fee nekk ba Yàlla jëlee ko fi, saxaaba yi nekk fi. Jamono boobu wuutee amul woon ci jullit ñi, xamuñu woon leneen lu ñëw de doon loo xam ne amul woon jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wala bu amee itam fësagul. Waaye chiites yi dañoo bokk ci ñi njëkk fës, ñëw indi ay xalaat yu bees, indi ay pas-pas yu bees, indi ay wax yu bees, juyoo ak yeneen jullit ñi. Ñu commencé nag di préciser, di ràññee, di wax ahlu sunna wal jamaa. Kon bu ñu waxee ahlu sunna ci maanaa bu gën a yaatu, mooy képp ku dul rafida, képp ku dul chiites, yow ab ahlu sunna nga. Loolu moo tax Sufyaan as